Yàlla xam na ni cofeel gu mu am ci yow moo tax ma la koy dénk. Sëñ Touba dafa nettali ci Silkul Jawahir. Nee na Seydina Omar homme politique, acteur politique la woon. Bi mu fi jógee, man xaw ma ko ko gën a maandu, man personnellement. Xaw ma ko ko gën a maandu. Am na un jour bi mu nekkee chef d'état, daf daan bàyyi ba guddi mu déguisé wu, di génn di dugg di déglu nit ñi ba xam am na yoo xam ne dañ ko ko dul egg te nit ñi ñoo ngi koy dund. Te daf ko war a xam. Ba bis mu gis benn takk-takk, mu dem ba approché, gis benn jigéen di xamb, xale yi di jooy, muy xamb ba xale yi nelaw, mu tëral leen. Mu ñëw ni ko: "Yow, lan mooy sa mbir?" Mu ne ko: "Man sama borom kër, sama jëkkër dafa gaañu, bàyyee ma ñii te awma lu ma leen dundalee. Waaye yal na Yàlla rëbb Omar, yal na Yàlla rëbb Omar."
Loolu la wax Omar.
Yal na Yàlla rëbb Omar, moom mi ma seetaan ci coono bi ma nekk nii.
Politique.
Yàlla jiital ko ci suñu kanam ba noppi mu bàyyi ma ci condition yi metti.
Responsabilité politique.
Omar ni waxu ko dara de, néew ko man la Omar. Imaginel tey loolu nga wax ko kilifa diine wala nga wax ko chef d'état.
Oui.
Omar dafa wëlbatiku dem ci baytil maal, maanaam le trésor. Décaissé xaalis.
Oui.
Jël fa alal. Jël fa dund. Ñu takk ko ci saaku. Mu yanu ko. Ñu ne ko: "Mais bàyyi ñu yanul la ko." Mun leen: "Jamais. Yàlla bi may teg seen kanam, c'est pour me servir leen. Kon sama jëmm moo ci war a jiitu." Ñu yan ko saaku bi, Omar jiitu. Ci politique laa wax. Bi mu demee, Omar dekkalaat taal ba, jël samul laax, yee xale yi, may leen ñu lekk ñoom ñëpp ba noppi. Mu jël xaalis bi ak dund bi jox ko, ni ko: "Lii weer wu nekk danañ la ko joxaat. Waaye na nga jéggal Omar, parce que lii nga nekk Omar xamu ko." Ba tey décliné wul identité. Kooku xam nga ku maandu la ko. Te pourtant mënoon na, amoon na droit de vie et de mort ci kawam.
Responsabilité. C'est ça.
Omar moom bi mu faatoo, doomam bu ñuy wax Abdoulaye ibn Omar, ci saxaaba yi la bokk. Daf koo gis ci gént ne ko: "Sama baay, nan nga def ak sa borom bi nga faatoo?" Mu ne ko: "Ba ma faatoo ba léegi maa ngi ca xisaab." Mu ne ko: "Xisaab ndax lan? Yow xamuñu ko man maandoon yow." Mu ne ko: "Parce que bi ma nekkee amirul muminin, doon seen kilifa, dafa am benn pont boo xam ne dafa xawoon défectueux, am benn berger bu ci jaar avec son troupeau, benn sàmm ànd ci ak juróom. Biñ ciy jaar am ci benn xar boo xam ne tànk bi pëtax na, mu damm. Mu ne ko damm-damm boobu ci la ma Yàlla xisaab 12 ans." Kon monsieur le directeur, xam nga ni loolu responsabilité la.
Responsabilité.
Bu rëy rëy. Loolu parloo ak kii laa faral ak ànduma ak kii wërta tax nga joxal nit waxal ko lu mu waxul, wala nga tuumaal ko lu mu tuumal. Waaye wala boog nga bëgg koo seedeel loo xam ne defu ko, ndax shahadatu zuur yi, seede aw fen, ci 20 bàkkaar yi gën a mag la bokk. Seede aw fen.
Dégg nañ la.
Donc li wér te wóor mooy ni actuellement boo xoolee fi mu nekk nii, dem ci la SNEC 2, la vision de la SNEC 2, suñu carte d'identité yi amatuñu ndey, amatuñu bàyyi. Suñu permis de conduire yi boo xoolee, dañ ci retiré woon sexe, dugal ci genre. Avec coow li amoon sali fële, avec l'éducation 2030 de l'UNESCO.
Man dégg naa bu baax lépp vraiment.
Kon da ngay gis ni loolu, ñun dañoo taxaw pour, en réalité man jàpp naan sax dañoo war a wax ni ñun dañoo jóg pour jàppale président Macky Sall.
Léegi waaw, parce que.